Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 30 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 fan ci weeru octobre ci atum 2025. 30 fan tey dafa daje ak àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma defal xikma ji nga xam ne képp koo ko jox, jox nga ko yiw wu bari. Allahuma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. Allahuma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon na di tudd Yàlla ci bépp jamono. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Aishata radiallahu anha qaalat: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yadkuru llaha ala kulli axyaani. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 5. Tisbaar 13h18, 1 waxtu yu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18 simili. Timis 18h44, 6 waxtu yu tegal 44 simili. Gee 19h55, 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, 7 waxtu yu toftalul dara, di so 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.